Dakar 221, plateforme bu exceptionnelle. Jàppal chaîne YouTube, site d'information, Instagram.
Ah, masal ma waañu Aïda Salim daal mooy borom keppaar gi, waaye tubarkalla masàllaa laf cat yëf yi daal moom tubarkalla mbirum sëñ Saliou la. Bi nu ñëwee ba léegi nii rek la ñu nekkee ba tey. Ndugg maa ngi nii ci waañ wi, xaajul jeexul. Ñu ngi togg suñuy reer, toggaat suñuy añ. Altine daal lan fiy jóge ci kattanu Yàlla. Man Aïda Yaay Fall, Baay Fallum soxnam ay dem sëñ Saliou, Baay Fallum maam Cheikh Ibra Fall. Man maa nekk ci waañ bu xale yi toggee may séddale. Tubarkalla macha Allah, yal na nu Yàlla defal jàmm ak gudd fan. Aïda Saliou daal tubarkalla mën na gaañi ci seet bi, mën na leen ci waa kër sëñ Saliou. Lii man maa ko wax, tubarkalla. Waaw, ber waañam, def ay nagam, def ay ndugam, njën yi tubarkalla ba tey jeexagul. Ndugg maa ngi ci biir, dara jeexu fi. Soxna Aïda Saliou, borom keppaar gi, borom bernde bi, borom social, day def social. Mu ngi ci màggal yi, mu ngi ci gàmm yi, tubarkalla, mu ngi ci koor gi, mu ngi ci ordonnance yi, te ku feebar mu faj, mu ngi ci location yeeg yëpp ak dépense yi. Waaw, da koy moom daal lu mu am, lu mu yendoo seet suba ba ngoon, lu mu nangoo liggéey joxaat ko askan yi, dencul dara, ci posatam la koy def. Ku ñëw mu jox la ko. Lu mu yendoo liggéey, fanaane koo liggéey, da koy joxewaat ba mu jeex tàkk. Lii man Aïda Yaay Fall maa ko wax, ndax xam naa ci dara. Moom daal dañuy ñaan keppaaru sëñ Saliou gii bu soxna Aïda sëñ Saliou yokku ba yëg ko. Dañuy ñaan balaa deesawaat ñu teg fi 100 mbane, 100 nag. Màggalu Tuuba nii lay def, tubarkalla macha Allah. Waa Laayeen, waa Tiwaawan, barki dem ba may dem Tiwaawan moo ma jox lu ma yóbbu Tiwaawan. Damaa ndugg samay saaku dem Tiwaawan, te moom mii moo ma ko jox, soxna Aïda Saliou, tubarkalla macha Allah. Moom daal mu ngi ci tarixa yëpp, waaye soxna Aïda sëñ Saliou mii, fu nu dégg sëñ Saliou dinañ ko fa dégg. Mbooloom sëñ Saliou ñëpp dinañ ñëw ci Aïda sëñ Saliou. Lii man maa la ko wax. Waaw kay, jërëjëf.
Yaakaar naa waañ bi muy doomu soxna Aïda Saliou muy Fama. Tey buñ ne taaw mooy donn. Tey macha Allah ñu gis sa yaay li muy def ci réew mi, waxuma fii de, mais li muy def ci réew mi social. Tey en tant que doomam, nan nga ko yëgee?
Xanaa mbégte rek, di sant Serigne Touba bu wér, ndax xam nga juddu fekk say waajur nekk murid rek dafa neex. Murid daa rek ndam la, rawatina nag murid boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi. Soxna Aïda kenn du ko tudd te tuddoo Serigne Touba, kenn du ko tudd tuddoo Serigne Saliou. Ku ne Serigne Saliou sa xel dem ci moom. Kon sant dongu la, mu toj ci njabootam, tarbiile leen ci, jël ñëpp, jël leen jébbal leen sëñ bi. Kon amuñu lu dul def rek sant. Dem loo wuñu soirée, dem loo wuñu fenn, sëñ bi rek lañ ñu gëm loo. Moo tax dañuy gëm sëñ bi ba kara ñuy faatu. Sëñ bi bakkan bi rek a tax ñu ci jóge, incha Allah.
Macha Allah, sëñ bakkan bi tax moo tax ñu ci kii. Léegi ñu gis sa yaay, macha Allah, lépp loo xam ne am na ko rek ci wàllu liggéeyam, dimbale na ko, jox na ko askan bi, jox na ko néew si doole yi. En tant que yow mi dëkk ak moom, nan nga gis loolu? Doo ci xaw a mer souvent bu jël xaalisam di ko jox askan bi, di ko jox doomu jàmbur yi, di ko jox ndongo daara yi, di ko jox ñi nga xam ne ñu ñàkk la? Lan nga yëg sax?
Xanaa mbég, ndax xam nga ñiy romb buntu kër yu bari, fëgg sa buntu kër, bu ñu sañoon ñoom ñëpp ñooy joxe, waaye kenn du leen jox. Waaye ku dem ba di tàllal rek da ngaa amul pexe. Te dafa am baat bu muy faral dim ñu ko baaxee, mooy ku tàllal sa loxo rek bu sañoon moom mu jot ci. Waaye it ku ñaan Yàlla bu lay jox danaan la Yàlla boo ko tàllal Yàlla nga koy joxee. Kon loolu lépp mbég la rek ak sant rek. Yaatal na ci njaboot gi, toj na ci xolu njaboot gi yëpp. Dem na ba moom bu joxewul njaboot gi koy buux pour mu joxe. Kon sant rek, sant bu baax a baax baax.
Ñu gis keppaaru Serigne Saliou, yaay booy ñëw ñoo ko ak nga keroog mu jox mbakk yu fay ñetti nag.
Dëgg la.
Ne ko addiya ba pare, ne ko yëmu ma ci loolu, damay bett ma waañ togg.
Ñetti fan.
Ñetti fan.
Bég, ndax xam nga liñ naan coono bi coono bànneex la, te dañ koy xool ci suñu Serigne Saliou mi ñu yaakaar. Yére da ko daan sol 4 fan bu ko sumee mel ni café. Kon booy roy kenn da ngay roy ba dem ba jeex ci tàkk. Te bu dee sob na Yàlla dañ koy àndee nii, te bu Mbàkke yokkoon yeneen 10 fan sax ñu ànd koog moom. Kon daal dañuy ñaan daal sëñ bi Yàlla nañu dëggalal tànk yi, kàttanal ñu ba li ñu bëgg a mottali yëpp ñu yeggali ko. Sëñ bi daal bëgg nañ ba yomb ma xëy am ca ngoon sax bernde yi di ànd ak moom.
Tey lan ngay wax ci waa keppaaru Serigne Saliou? Parce que gis nañ ne tey yaay booy ñu nekk ci ginnaaw, macha Allah, soppe yi Groupe WhatsApp yi, tey lan ngeen di gën a wax ñu gën a ñaax, gën a góorgóorlu ci suñu yaay?
dafa yaatu. Xanaa ni leen ñu gën a nekk murit, te nekk murit saadix. Nekk murit yomb na, waaye doon saadix ba moo jafe. Te.
Te damaa bëgg ñëpp fas yéene doon saarix muy yaay Faal yi, nañ takku te gëm sëñ Bamba rek, te xool bi ñu def ci sëñ Bamba rek. Groupe WhatsApp bi bari na déjà, dañoo ñëw Masaliku, bari na yeneen bâche yoo xam ne sax ay groupe lañ, dañoo fas yéene jël seen bâche boole koog tante bi, boole koog tante bi. Tante bi nekkatul Soxna Aida. Soxna Aida tey boo ñëwee doo xamante tante yu bari dañoo génn ñëw bokk ak Soxna Aida. Loolu mbég rek moo koy def. Te ñuy wax ne képp kuy murit, keppaaru Soxna Aida bu Sëriñ Saliou yaatal nañ ko. Rawatina nag dañoo ñëw nekk ci soow bi, te xam nga dafa doy waar, ñu ngi ci soow bi. Ñëwati na tant jàmbaar Soxna Aida mu Sëriñ Saliou. Keppaar gi, keppaar gi li mu ëmb dafa bari, te keppaar gi tuut ci kanam ngeen xam li mu ëmb day gën a law. Keppaar gi ca kanam a kanam la jëm, incha Allah.
Waaw, dégg nga li wax, macha Allah, keppaar gi day gën a law, keppaar gi kanam a kanam. Ba léegi rek ñu ngi fii ci waañu Soxna Aida Saliou, jàmbaaru Serigne Saliou, jàmbaaru Serigne Touba, jàmbaaru Yàlla suñu borom ji. Ah, yaakaar naa ku tudd Serigne Touba, tudd Serigne Saliou, ah, kooku koy liggéeyal, yaa ngi liggéeyal Yàlla. Waaye Soxna Aida Saliou, ah, mu ngi social saa su ne. Gis nga jàmbaar ji mu ngi noonu, mënul sax wax, mu ngi noonu ci waañ bi, takku liggéey, mënoon na toog tegale li nga xam ne ay tànkam teg mat laa ñu koy ziar. Déedéet, dara, damay génn ñuqi ñaq joxe ñëw ci waañ bi ànd ak wan waa kër Serigne Saliou. Jëwrin kii nii, jëwrin kaay, maa ngi gis kii ubbi groupe WhatsApp yi, mu ngi nii, ñu jël ko tuuti, moo ubbi garab groupe WhatsApp yi. Daa mel ni kay man sama soppe la sax, man dama koo sopp. Na nga def?
Maa ngi fi, sëñ bi.
Tur bi nan la?
Ñende laa tudd.
Soxna Ñande.
Waaw, maa ngi delloo ziar.
Ci Masaalikul Jinaan ngan koo xam ne àdduna koy pare, muy Serigne Touba moo ñëw Dakar tey, muy Serigne Mountakha Bassirou, ñëpp kontaan ci tey. Waaye nag jàmbaar ju ne am nga jàmbaar.
Wallaahi.
Tey ñu ànd ak kan?
Soxna Aida mu Sëñ Saliou.
Le grand voyant.
Wallaahi.
Nga xam ne lu mu seet moo baax. Lépp loo xam ne am na ko ci liggéeyam, dara na ko askan bi.
Wallaahi.
Wala murit.
Billaahi.
Mais Tijaan, Laayeen, fépp lay dugal loxoom.
Dëgg la.
Ndongo daara yi, taalibe yi, ñëpp tey.
Wallaahi.
Ñu ne am na keppaaru Serigne Saliou.
Waaw, am na keppaar.
Serigne Saliou. Tey ñu gis ay groupe WhatsApp. Ñu ne yow yaa sos groupe WhatsApp yi.
Wallaahi.
Kon bu ñu waxul ak yow, waruñu wax ak kenn.
Dëgg du
Soxna si, ñu bàyyi la rek nga nuyoo.
Waaw.
Li nga gis tey ak li nga duggee Soxna Aida.
Am mbégte rek ak kontaante na Soxna Aida mu Sëñ Saliou moom, kuy wax si moom doo fi jóg. Ma ne ko Soxna Aida, kuy wax si moom doo fi jóg. Macha Allah, barki dem ba tey ñu ngi fi, waa dara manqué wul. Ceebu jën am na, lépp am na, yaasa ginaar amul lu mu amul. Kon Soxna Aida dañ koy bàyyi Serigne Saliou Mbacké. Ñun daal suñu xol daa fees na, tiitaroo nañu, ndamoo nañu. Mbàkke yonent bi, tiitaroo nañu, ndamoo nañu.
Ci doon ndamoo nañu. Ñu gis ne tegal la, ñu gis ne tey macha Allah, tey dañ ne yow yaa gën a ko ubbi groupe WhatsApp yi keppaaru Serigne Saliou. Lan ban yëg am yëg-yëg nga am ci Soxna Aida Saliou ba nga def loolu?
Waa, xam nga Soxna Aida rek nekk na koo xamante ni daa bëgg a jàppale ndaw yi. Nit na bu bëggee jàppale ndaw yi, am na noo xamante ni il faut nga ñëw fekk si ko si. Te macha Allah, Soxna Aida bañaluñ dara, ay social mu ngi ci. Soxna Aida loo yaakaar mu ngi ci. Macha Allah daal suñu xol daal moom sedd na, suñu xol sedd na, macha Allah. Di ko ñaanal nag, di ñaanal Soxna Aida, Yàlla yàggal taxawaay bi, Yàlla bàyyi ko fi, yàlla na ko Yàlla Sëñ Saliou fay si barke Sëñ Saliou Mbacké, si barke Sëñ.
Macha Allah, da ngeen ñëw tey Massalikul Jinaan, képp koo xam ne soppe Soxna Aida Saliou la, ñëw nga tey. Lépp loo xam ne Soxna Aida Saliou dañ dara ci poosam de, amul banque, lépp loo xam ne am na ko jox na ko li nga xam ne tey ba Serigne Touba bi. Lan ngay gën a ñaaxaat ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe WhatsApp soppe Serigne Saliou?
Waaw, di leen ñaaxaar na Soxna Aida tamit macha Allah jencul dara, lépp lu mu am génn na ko, lépp lu mu yor tey joxe na ko, nee na bés bi rek ko ñor. Kon nag di ñaax nit ñi rek, groupe bi moom macha Allah, ñi bëgg a bokk groupe bi daal mi ngi noonu. Aida moom Aida ñëpp la, kenn moomu ko, ñun ñëpp ko bokk.
Tey Aida ñëpp la, macha Allah. Fii daal tey ñi nga xam ne ñoo nekk extérieur, clients yi nga xam ne ñoo liggéey ak Soxna Aida Saliou, lan ngeen di ñaax? Parce que souvent ñu jox seen xaalis Soxna Aida Saliou, est-ce que xam nañ fi ko Soxna Aida Saliou dugal? Lan ngeen di ñaax tey?
Ah waaw, na Soxna Aida Serigne Touba rek ko ñu ak Serigne Saliou, lépp lu mu am la jox na ko Serigne Touba ak Serigne Saliou. Kon dañuy ñaax ñu nañ gën a jàpp rek. Nit moom buy jëmale ko nit am réew kanam, nañuy ànd ak moom la jàpp jëmale réew kanam. Wallaahi kontaan nañu. Soxna Ñande waa, man maay vice président groupe bi, vice président groupe bi, soxna waa keppaaru Soxna Aida mu Sëñ Saliou. Waaw, d'accord, jërëjëf.
Dégg nga li nga xam ne moom Soxna Ñande wax, xam naa ñu posé jëlaat benn nit rek après mooy loolu. Gis nga jàmbaar jaa ngi noonu, Soxna Aida Saliou mu ngi noonu ci mbooloo mi, macha Allah, takku laxasaayu a liggéeyal Serigne Touba, a génne poosam def lii nga xam ne tey moo fi nekk yëpp, moo ko def tey, macha Allah, ak ay soppeem. Ah, tey nag mu laxasaayu tey kennal Serigne Touba, kennal Serigne Saliou fii ci keppaaru Serigne Saliou. Yaakaar naa waañ bi muy doomu Soxna Aida Saliou, muy Fama. Tey buñ ne taaw mooy donn tey, macha Allah, ñu gis sa yaay li muy def ci réew mi, waxuma fii de, mais li muy def ci réew mi social tey.
En tant que doomam, nan nga ko yëgee?
Xanaa mbégte rek, di santati Sëriñ Tuubaa bu wér, ndax xam nga juddu fekk say waajur nekk murid rek dafa neex. Murid laa rek ndam la, rawatina nag murid boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi. Soxna Aida kenn du ko tudd te tuddoo Sëriñ Tuubaa, kenn du ko tudd tuddoo Sëriñ Saaliw. Ku ne Sëriñ Saaliw sa xel dem ci moom. Kon sant dongu la, mu toj ci njabootam, tarbiye leen ci, jël ñëpp, jël leen jébbal leen sëñ bi. Kon amuñu lu dul def rek sant. Dem loo wuñu soirée, dem loo wuñu fenn, sëñ bi rek lañ ñu gëm loo. Moo tax dañuy gëm sëñ bi ba kara ñuy faatu. Sëñ bi bakkan bi rek a tax ñu ci jóge, incha Allah.
Macha Allah, sëñ bakkan bi tax moo tax ñu ci kii. Léegi ñu gis sa yaay, macha Allah, lépp loo xam ne am na ko rek ci wàllu liggéeyam, dimbale na ko, jox na ko askan bi, jox na ko néew si doole yi. En tant que yow mi dëkk ak moom, nan nga gis loolu? Doo ci xaw a mer souvent bu jël xaalisam di ko jox askan bi, di ko jox doomu jàmbur yi, di ko jox ndongo daara yi, di ko jox ñi nga xam ne ñu ñàkk la? Lan nga yëg sax?
Xanaa mbég, ndax xam nga ñiy romb buntu kër yu bari, fëgg sa buntu kër, bu ñu sañoon ñoom ñëpp ñooy joxe, waaye kenn du leen jox. Waaye ku dem ba di tàllal rek da ngaa amul pexe. Te dafa am baat bu muy faral dim ñu ko baaxee, mooy ku tàllal sa loxo rek bu sañoon moom mu jot ci. Waaye it ku ñaan Yàlla bu lay jox danaan la Yàlla boo ko tàllal ci Yàlla nga koy joxee. Kon loolu lépp mbég la rek ak sant rek. Yaatal na ci njaboot gi, toj na ci xolu njaboot gi yëpp. Dem na ba moom bu joxewul njaboot gi koy buux pour mu joxe. Kon sant rek, sant bu baax a baax baax.
Ñu gis keppaaru Serigne Saliou, yaay booy ñëw ñoo ko ak nga keroog mu jox mbakk yu fay ñetti nag.
Dëgg la.
Ne ko addiya ba pare, ne ko yëmu ma ci loolu, damay bett ma waañ togg.
Ñetti fan.
Ñetti fan.
Bég, ndax xam nga liñ naan coono bi coono bànneex la, te dañ koy xool ci suñu Sëriñ Saliou mi ñu yaakaar. Yére da ko daan sol 4 fan bu ko sumee mel ni café. Kon booy roy kenn da ngay roy ba dem ba jeex ci tàkk. Te bu dee sob na Yàlla dañ koy àndee nii, te bu Mbàkke yokkoon yeneen 10 fan sax ñu ànd koog moom. Kon daal dañuy ñaan daal sëñ bi Yàlla nañu dëggalal tànk yi, kàttanal ñu ba li ñu bëgg a mottali yëpp ñu yeggali ko. Sëñ bi daal bëgg nañ ba yomb ma xëy am ca ngoon sax bernde yi di ànd ak moom.
Tey lan ngay wax ci waa keppaaru Serigne Saliou? Parce que gis nañ ne tey yaay booy ñu nekk ci ginnaaw, macha Allah, soppe yi.
Dafa yaatu.
Groupe WhatsApp yi tey lan ngeen di gën a wax ñu gën a ñaax, gën a góorgóorlu ci suñu yaay?
Xanaa ni leen ñu gën a nekk murit, te nekk murit saadix. Nekk murit yomb na, waaye doon saadix ba moo jafe. Te damaa bëgg ñëpp fas yéene doon saadix, muy yaay faal yi nañ takku te gëm sëñ Bamba rek, te xool bi ñu def ci sëñ Bamba rek. Groupe WhatsApp bi bari na. Déjà dañoo ñëw Masaliku, bari na yeneen bâche yoo xam ne sax ay groupe lañ, dañoo fas yéene jël seen bâche boole koog tente bi, boole koog tente bi. Tente bi nekkatul Soxna Aida. Soxna Aida tey boo ñëwee doo xamati, tente yu bari dañoo génn ñëw bokk ak Soxna Aida. Loolu mbég rek moo koy def. Te ñuy wax ne képp kuy murit, keppaaru Soxna Aida bu Sëriñ Saliou yaatal nañ ko. Rawatina nag dañoo ñëw nekk ci soow bi, te xam nga dafa doy waar, ñu ngi ci soow bi. Ñëwati na tant jàmbaar Soxna Aida mu Sëriñ Saliou, keppaar gi. Keppaar gi li mu ëmb dafa bari, te keppaar gi tuut ci kanam ngeen xam li mu ëmb day gën a law. Keppaar gi ca kanam a kanam la jëm, incha Allah.
Waaw, dégg nga li wax, macha Allah, keppaar gi day gën a law, keppaar gi kanam a kanam. Ba léegi rek ñu ngi fii ci waañu Soxna Aida Saliou, jàmbaaru Serigne Saliou, jàmbaaru Serigne Touba, jàmbaaru Yàlla suñu borom ji. Ah, yaakaar naa ku tudd Serigne Touba, tudd Serigne Saliou, ah, kooku koy liggéeyal, yaa ngi liggéeyal Yàlla. Waaye Soxna Aida Saliou, ah, mu ngi social saa su ne. Gis nga jàmbaar ji mu ngi noonu, mënul sax wax, mu ngi noonu ci waañ bi, takku liggéey, mënoon na toog tegale li nga xam ne ay tànkam teg mat laa ñu koy ziar. Déedéet, dara, damay génn ñuqi ñaq joxe ñëw ci waañ bi ànd ak wan waa kër Serigne Saliou. Jëwrin kii nii, jëwrin kaay, maa ngi gis kii ubbi groupe WhatsApp yi, mu ngi nii, ñu jël ko tuuti, moo ubbi garab groupe WhatsApp yi. Daa mel ni kay man sama soppe la sax, man dama koo sopp. Na nga def?
Maa ngi fi sëñ bi.
Tur bi nan la?
Ñende laa tudd.
Soxna Ñande.
Waaw, maa ngi delloo ziar.
Ci Masaalikul Jinaan ngan koo xam ne àdduna koy pare, muy Serigne Touba moo ñëw Dakar tey, muy Serigne Mountakha Bassirou, ñëpp kontaan ci tey. Waaye nag jàmbaar ju ne am nga jàmbaar.
Wallaahi.
Tey ñu ànd ak kan?
Soxna Aida mu Sëñ Saliou.
Le grand voyant.
Wallaahi.
Nga xam ne lu mu seet moo baax. Lépp loo xam ne am na ko ci liggéeyam, dara na ko askan bi.
Wallaahi.
Wala murit.
Billaahi.
Mais Tijaan, Laayeen, fépp lay dugal loxoom.
Dëgg la.
Ndongo daara yi, taalibe yi, ñëpp tey.
Wallaahi.
Ñu ne am na keppaaru Serigne Saliou.
Waaw, am na keppaar
Serigne Saliou. Tey ñu gis ay groupe WhatsApp. Ñu ne yow yaa sos groupe WhatsApp yi.
Wallaahi. Ndeysaan.
Kon bu ñu waxul ak yow, waruñu wax ak kenn.
Dëgg du
Soxna si, ñu bàyyi la rek nga nuyoo.
Waaw.
Li nga gis tey ak li nga duggee Soxna Aida.
Am mbégte rek ak kontaante na Soxna Aida mu Sëñ Saliou moom kuy wax si moom doo fi jóg. Ma ne ko Soxna Aida kuy wax si moom doo fi jóg. Macha Allah, barki dem ba tey ñu ngi fi, waa dara manqué wul. Ceebu jën am na, lépp am na, yaasa ginaar amul lu mu amul. Kon Soxna Aida dañ koy bàyyi Serigne Saliou Mbacké. Ñun daal suñu xol daa fees na, tiitaroo nañu, ndamoo nañu. Mbàkke yonent bi, tiitaroo nañu, ndamoo nañu.
Tiitaroo ndamoo nañu. Ñu gis ne tegal la, ñu gis ne tey macha Allah, tey dañ ne yow yaa gën a ko ubbi groupe WhatsApp yi keppaaru Serigne Saliou. Lan ban yëg am yëg-yëg nga am ci Soxna Aida Saliou ba nga def loolu?
Waa, xam nga Soxna Aida rek Nekk na koo xamante ni daa bëgg jàppale ndaw yi. Nit na bu bëggee jàppale ndaw yi, am na noo xamante ni il faut nga ñëw fekk si ko si. Te macha Allah, soxna Aida bañaluñ dara, ay social mu ngi ci. Soxna Aida loo yaakaar mu ngi ci. Macha Allah daal, suñu xol daal moom sedd na, suñu xol sedd na, macha Allah. Di ko ñaanal nag, di ñaanal soxna Aida, Yàlla yàggal taxawaay bi, Yàlla bàyyi ko fi, yàlla na ko Yàlla sëñ Saliou fay si barke sëñ Saliou Mbacké, si barke sëñ.
Macha Allah, da ngeen ñëw tey Massalikul Jinaan, képp koo xam ne soppe soxna Aida Saliou la, ñëw nga tey. Lépp loo xam ne soxna Aida Saliou dañ dara ci poosam de, amul banque, lépp loo xam ne am na ko jox na ko li nga xam ne tey ba Serigne Touba bi. Lan ngay gën a ñaaxaat ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe WhatsApp soppe Serigne Saliou?
Waaw, di leen ñaaxaar na soxna Aida tamit, macha Allah, jencul dara, lépp lu mu am génne na ko, lépp lu mu yor tey joxe na ko, nee na bés bi rek ko ñor. Kon nag di ñaax nit ñi rek, groupe bi moom macha Allah, ñi bëgg a bokk groupe bi daal mi ngi noonu. Aida moom Aida ñëpp la, kenn moomu ko, ñun ñëpp ko bokk.
Tey Aida ñëpp la, macha Allah. Fii daal tey ñi nga xam ne ñoo nekk extérieur, clients yi nga xam ne ñoo liggéey ak soxna Aida Saliou, lan ngeen di ñaax? Parce que souvent ñu jox seen xaalis soxna Aida Saliou, est-ce que xam nañ fi ko soxna Aida Saliou dugal? Lan ngeen di ñaax tey?
Ah waaw, na soxna Aida Serigne Touba rek ko ñu ak Serigne Saliou, lépp lu mu am la jox na ko Serigne Touba ak Serigne Saliou. Kon da ngay ñaax ñu nañ gën a jàpp rek. Nit moom buy jëmale nit am réew kanam, nañu ànd ak moom la jàpp jëmale réew kanam. Wallaahi kontaan nañu. Soxna Ñande waa, man maay vice président groupe bi, vice président groupe bi, soxna waa keppaaru soxna Aida mu sëñ Saliou. Waaw, d'accord, jërëjëf.
Dégg nga li nga xam ne moom soxna Ñande wax, xam naa ñu posé jëlaat benn nit rek après mooy loolu. Gis nga jàmbaar jaa ngi noonu, soxna Aida Saliou mu ngi noonu ci mbooloo mi, macha Allah, takku laxasaayu liggéeyal Serigne Touba, génne poosam def lii nga xam ne tey moo fi nekk yëpp, moo ko def tey, macha Allah, ak ay soppeem. Tey nag mu laxasaayu tey kennal Serigne Touba, kennal Serigne Saliou fii ci keppaaru Serigne Saliou. Waaw, kon mbokk yi, dafa mel ni rek ba léegi soxna Aida Saliou laa jàkkaarloo tey bi añi pare teranga yëpp, yaakaar naa ñu jox ko mbooloo mi, jox ko néew si doole yi tey, macha Allah. Tey nag mu andi woon ay ci añ ci jumaa ji, jox ko ñi nga xam ne ñoo wër jumaa ji. Damay dem si moom rek, dégg ko sama micro, wax ak moom ay quelques baat. Yaay booy, ziar nañ la.
Sant sëñ Touba.
Jàmbaaru Serigne Saliou ji.
Sant Serigne Touba.
Ziar nañ la bu baax a baax.
Maa ngi leen delloo ziar.
Tey yaay booy, gis nañ la, macha Allah. Tey dañu la fekk kër ga ak ni ñu fekk fii du benn. Tey macha Allah, jarul ñuy répété, xam nañ ni yow social rek moo la ñor 100%. Saa yoo xëyee ba yeewu social ngay dox, macha Allah, jarul may lim facture courant yi, dépense yi, lépp. Tey nag muy bés boo xam ne bésu àdduna la fii ci Dakar, Serigne Touba di fi ñëw, muy kan? Mountakha Bassirou. Ku la xam xam naa Serigne Saliou, ngay jàmbaaru Serigne Saliou. Tey nga ne bés bi kenn du ma ci moom, ku ma ci mënul du ma ci doo ma ci mën. Ñu gis mu desee 3 jours nga andi ñetti nag jox ko addiya. Kan la mbakk yu fay ne ko maa la ko jàppale ci bés Serigne Touba bi. Tey nga ne du ma yem ci loolu, bu bés ba 3 jours yi damay ber sama daara keppaaru Serigne Saliou di joxe ay berne, yow say nag, yow say xar. Tey macha Allah, gis nga mbooloo mi ñu ngi la toppee tey. Soxna Aida tey macha Allah, xam naa wax ji du fi xeej, mais yan kàddu ngay sant tey ak benn mbégte nga am tey?
Sant Serigne Saliou rek. Àdduna yëpp gaynde ak Serigne Saliou gi leen ma tudde. Kon bis bi waruma cee njëkk, waruma cee mujj. Di santaat Serigne Touba bu wér, di ñaanal sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal Serigne Sidi, doomi see sëñ Abdoulaat, yàlla na fi yàgg te wér. Di gën a góorgóorlu rek, yokk sunu taalibe, yokk sunu taalibe, yokk sunu di doxee ndigal, di bàyyi tere. Soxna Aida fi mu ne nii amul benn sañ-sañ lu dul liggéeyal Serigne Touba rek. Xol beeg, yuur geeg, doole jeeg, kattan geeg, am am geeg, lépp Seexul Xaddim ma ko moom. Mujj njëkk ci Seexul Xaddim, mujj ci Seexul Xaddim.
Click Dakar 221, plateforme bu exceptionnelle. Jàppal chaîne YouTube, site d'information, Instagram.